Aussi Rebeuss.
Dañu koo nangu comme ni ñu def comme ni ñu def Ousmane Sonko.
Voilà.
Dañu koo foqati. Khalifa Sall a été élu ci liste.
Dañu ko téye ba pare dox ko dindi.
Mu nekk ci biir kaso bi. Dañu koo waroon a génne. Mu ñëw jël otoom, jël bandoom, toog siège, ñu doog a woote lever son immunité parlementaire. Fii jaay doole moo fi am, ci moom lañ ko fi jaarale, parce que une majorité mécanique, mécanisée, hein, mécanisée.
Mais honorable, bu ñëwaatee ci mbirum Sonko, dañu fi waxoon ne yow da nga defoon déclaration justement wax ne jàppale bi nga xamante ne ni ak détermination bi askan wi am, force, bon, pour ne pas dire force vive de la nation, muy ñu ne ci kujje gi wi ñu am ci ginnaaw Ousmane Sonko, bu ñu ko amoon à l'époque ci Khalifa Sall wala ci Karim Wade, xëy na mbir maanaam mbir bañ leen teg du daal di.
Très grande question.
Voilà, mbir bañ leen teg du yegg si fii. Alors jour bés bi nga koy wax, lan nga yëg ba wax ne détermination bi ñëpp am ci ginnaaw Ousmane Sonko, bu ñu ko amoon ca ñee, xëy na mbir mi du toll fi?
Parce que tout simplement ñun bi ñuy jàpp Karim, Khalifa Sall mi ngi àndoon ak Macky Sall. Dafa jël déclaration ni laissez la justice faire son travail. Yaa ngi may dégg bu baax. Ousmane Sonko, il était de l'autre côté. Xëy na mi ngi doog a dugg ci landerneau politique bi, fougue jeunesse jàpp ko, mu ne je pense tout simplement à moi. Yaa ngi dégg li ma la wax? Parce que yéen a koy wax, yéen a ngi dégg déclaration yi. Am na fu mu waxee ci benn déclaration chez monsieur Karim Wade m'a appelé depuis le Qatar, mais j'ai pas tenu nécessaire de prendre son appel. Ça, c'est Ousmane Sonko qui l'avait dit. Man, j'appelle le chat par le chat, le souris par le souris. Tey ñu jël suñu xeex, ñun waa PDS, xeex ko ñun kese. Gis nga place de l'Obélisque bii tàmm na suñuy 1 million 500 de personnes par mercredi wala par jeudi wala par vendredi wala par samedi, selon le jour qui nous convient. Ñu teg ko fi, teg ko ci, teg ko ci, teg ko ci. Gisuñu benn opposition bu ñëw jàppale. Keroog bi ñuy lever immunité parlementaire u Khalifa Sall, xam nga man dama lii ma takk nii ñaari jaaro la. Ñaari jaaro yi dama am habitude du ko takk. Damay dóor ci taabal ji, di dóor, di dóor, di dóor ba ñaari jaaro yëpp wa yol dem. Gisatuma leen. Benn bi benn perle diamant moo ci nekkoon, chevalière bu mel nii la bu carré. Mais ba muy xew ci Khalifa ba tey, sénégalais yi conscient ñu woon ni waa ji il est en stade ou en voie d'élimination de ses adversaires politiques. Mais bi mu egsee nag ci Ousmane Sonko, un, deux, trois, quatre, cinq personnes toog nañ ni mais qu'est-ce qui se passe? Léegi il faut une mouvance très serrée pour combattre cela. Man bokk naa ci ñi nga xamante ne xam naa ci li ma def ci coow li.
Donc li Sonko am, yéen amu leen ko woon comme soutien?
Waaw, non, parce que c'est normal. Parce que boobu le ras-le-bol des Sénégalais aussi ci liquidation de ses adversaires politiques, comprendre uñ ko woon. Moom man foofu laa waxee bi may def intervention boobu. Ba ñu ko comprendre boog ak ceeb bu manqué, diwlin ju manqué, Covid jàpp nu, xale yi xiif, mag ñi xiif, ak tëju bi ñu tëj, ñu ne xaar leen ñu génnee suñu bopp. Xam nga dem naa Touba keroog, toog di waxtaan ba yàgg, kenn daan ni xaw ma lu mu def, xaw ma lu kooku jël balaa dem, mu ne ko Sonko da koy tere de. Ma ne ko waa yow, luy Sonko da koy tere? Mu ne waaw, gis nga Macky bi ko Sonko ne baal nit ñi nga tëj, dañoo tijji. Tijji la ñu def ba mu neex, ñu ngi nii dañu taxawaal te nun ñii door nañu ci Touba gi. Te Touba kenn du fi
Yaa ngi wax amul complot, dafa am complot, mais dañu fi gis Mame Mbaye Niang bu toog fii wax ak ñi nga xam ne ñoo far ci nguur gi, wax ne musul am complot et que mbir mi mbiru yoon la. Dem na sax ba indi coow seen diggante, ndax dégg nañu Maodo Malick Mbaye, kàddu yoo xam ne Mame Mbaye Niang yëkkati na ko ci, mu indi ay problème ci seen diggante, que ne le président dafa wéet ci combat bi bi mu ñëwee, parce que moom kese moo taxaw jàkkaarloo ak askanu Sénégal. Ban jàngat nga am ci loolu noonu?
Waa dëgg la, bu ko neexee moom na lijjanti see 94 milliards ba pare doog a wax naan.
Kan, Mame Mbaye Niang?
Mame Mbaye Niang doog a wax ne sama xarit la nag, xam nga, mais dama koy dóor xeer parce que li mu wax barki démb lu garaaw la. Moom fu mu nekkoon moom tamit bi xale yi di génn ci réseaux sociaux yi, il était où lui?
Moom bu dégg ngeen ñu ne bokk na ci ñi nga xam ne da doon fexe rejoindre Sonko. Vous pensez que ça.
Waaye loolu weddi na ko bi mu toogee fii.
Mais moom xam nga weddi dafa yomb. Man damay live ba mu yàgg, ma ne ndeysaan, xool leen ñii di yuuxu yëpp defoon nañ pacte d'élégance ci Sonko, te man mën naa ko confirmer. Ah waaw.
Ñan la ñooñu?
Ah, du ma lu ma ciy wax. Bi ma ko waxee ci rajo bi.
Yeggaleel.
Bi ma ko waxee ci live bi, am na ku ma ni maire waxaatal li nga waxoon. Ma ni waaw.
Ah, yëngu-yëngal bee leen tiital.
Non, du yëngu-yëngal bi, loolu jiitu na loolu. Maa ngi fi bu ma fàtte ji, jiitu na loolu. Ñun danoo gore, danoo toog Assemblée nationale, bokk ci suñuy parti gore. Mais am na ñoo xamante ne dañ doon dem di gis Ousmane Sonko ci suuf.
Mais Mame Mbaye Niang moom weddi na loolu li mu wax aussi. Lan nga ci yeggale?
Maa la wax lii, man femme ay député.
Di ko gis ci suuf.
Ay député yi Macky Sall yoo xam ni dañ doon def pacte d'élégance ci Ousmane Sonko depuis l'Assemblée nationale avant lii, di lëkkaloog moom, di wutanteeg moom ay xarit.
Mais loolu lañ ci jublu?
Di laaj ay numéro. A jublu nañ ci, xam nañ ni xëy na peut-être jàppoon nañ ni Ousmane Sonko était en bonne position, bu yi di ñëw mën naa am bu mu leen fàtte wala ñu xaritoo bu ëllëgee bu ñu bëggee Waaw, mais dama lay wax rek, xam nga man li ma lay wax.
ñoo xamante ne ñu ngi door a génn ci élection Ci 2021 mu dese leen 3 ans ci pouvoir bi.
Dama ne man li ma lay wax.
Ñooñu, est-ce que am nañu intérêt dem di nekk ak Ousmane Sonko wala di signer ay pacte d'allégeance?
Fatou Abdou, li ma lay wax, Macky Sall su bëggee ku ko conseiller dëggantaan njaay, hein, na xoolaat son entourage, boole ci ay xale yu am jom yoo xam ni fa ñu dëkk mën nañ faa tekki dara, mën nañ faa def dara, mën nañoo composer ak xale yi, muy ñu góor ak ñu jigéen. Waaye am na ñoo xamante ni depuis le problème de Ousmane Sonko ak tey la ñu gëj a bind bonjour ci réseaux sociaux yi.
Waaw, loolu la Mame Mbaye Niang wax fii que ne le président de la République dafa wéet, amul soutien.
Mais kan moo ko ko teg?
Jàppale wu ko.
Ku ko ko teg du boppam, moo seet ñoo xam ni moom ñooñu ñoo ko neex mu fal leen. Du dëgg. Man su ma la falee, gis nga xeex bi ngeen di gis nii bu Ousmane Sonko bii, détrompez-vous, y avait plus d'APR que de Pastefiens et de PDS. Man maa la ko wax. Waaw, man j'en connais beaucoup d'apéristes yoo xam ne ñoo ngi woon ci biir xeex bi di xeex. Du révélation bu
Lan la? Ñoom dañoo frustré wala dañoo am gisul seen bopp?
Ñoo gën a xam ñoom ñoo Xam nañ ko.
Lan la? Dañoo frustré wala dañoo gisul seen bopp?
Dama ne ñoom xam nañ ko.
Waaw, mais boo waxee aussi dañu koy justifier.
Frustré la.
Waaw, loolu la ñu wax.
Frustration la. Xam nga apériste buy dem, maa ko gis, maa leen xam, xam naa leen, bokk ci xeex bi, toj Auchan, sànni xeer.
Mais li nga wax ni dafa grave de, honorable.
Oxo, mais ñoom xam nañ ko.
Accusé ay apériste que ne ñoom, accusé ay apériste
Mais wuy ma.
Accusé ay apériste que ne ñoom ñoo ngi doon sànni xeer, ñi ngi doon toj Auchan, ça c'est grave quand même.
Mais wuy ma. Mais ñoom ñoo la ko gën a xam.
Mais ñooñu xanaa duñu ay ñooñu ay responsable.
Mais ñoom ñoo la gën a Defal ndànk, dama lay wax, su fekkee tey da nga jël ay moyens jox ko Fatou Abdou Ndiaye, nommé ko DG wala nga nommé ko ministre, mu nekk ci quartier bi. Ñoom Mouhamed ñii amuñu 25 ans, ñoo xeexaloon Fatou Abdou Ndiaye ba mu nekk DG. Fatou Abdou Ndiaye 4x4 bu bees tàq leen di rombe, def mbubu mu allumé, jekk, def boppam bu rafet, di fayee ko 25 millions, ñu jox ko 10 millions habillement, mu fàtte xale yi ko doon xeexal, du leen wutal liggéey. Xale yi bu ñu bëggee wane seen mel.
Ñooñu donc duñu ay responsable. Ay militants lañu.
Defal ndànk, ma ne. Xam nga fii gisoo fi responsable bu génn di xeex.
Dañuy yeble.
Dañuy yeble. Dama ne président Macky Sall bu bëggee ñu wax ko recrues yi doon recruter, ñi doon recruter, responsable yi doon recruter pour xale yi génn ci mbedd mi bokk ci xeex bi am na.
Yow boo ko xamee ñan la?
Lu tax ma la koy wax? Jaru ko. Xam nga lu tax su journaliste dina wax suuf sam. Ah, yow Fatou Abdou, li nga bëgg yombul trop ba mel ni galaas.
Te xamul ne maman nag journaliste la temps yi de suñu concert la de gisoo live yi ñu defal temps yi
Dama am sama carte presse di ko doon
Mooy filmé assemblée moo ñu fa teewaloon.
Gisoo moo ñu doon defal live yi noonu ba ñuy mën a kii.
Dama am ka xam nga ma nuyu sama collègue Aïssatou Sabara au passage, nuyu sama collègue Yaayman Albis au passage. Bu.